Man li ma mën mooy liggéey liggéey Jàkka ma ñoo jokk ma ñoo def si la ci war a def.
Ay, loolu laa gëm.
Waaye fa nga jël sëriñ bi ko jox sama xaalis, jamais de la vie. Ba dem jox ko sama yaay mu ñaanal ma ko gën. Sëriñ bi kañ la jot si yow? Ba nga doonee mag mënal sa bopp, am doole ne kël la jot si yow. Kon say waajur ngay dem ñu moo ñoo la mën a ñaan.
Moom l'islam moo ko tere mu seede, moom bàyyi na seede.
Kona kii, est-ce que jarati na nit di ñëw naan fii wala ngeen di wax sëriñ bi ñaaw na? Ndax moom li mu wax moom, est-ce que moom li mu def sëriñ war na ko def?
Ja ku mën a ñëw ba ci kanamu waa ji mu naan la dinaa ko delloo ba seen xuuru maam ngay tàcc.
Xuuru maam.
Loolu moo la fa yóbbu.
En tant que sëriñ.
Waaw, ay saaga, ay saaga.
Ay ay Di ko saagaal.
Boo xam ne yaa war a tere saaga. Sa kanam di saaga. nga nga di leen dégg nga bàyyi leen noonu.
Non, mais Est-ce que war
Naa ko delloo ba sa xuuru maam nga koy di ngay tàcc.
Beneen waa ji ñëw.
Xaalis ay jaamu.
Ñeneen ñi ñëw, ñu yaakaar ne ñi doon def conférence de presse, ñu yaakaar ne sax ñooñu bu ñu ñëwee comme sëriñ bi juum na, ñoom danañ ko xaw a defaraat quoi.
Kooku sëñ bi yónni ko mu ñu naan doomu njaalo.
Ñëw gën koo dof. Ñooñu kooku ñëw gën koo dof naan fii boo juddoo Yow bu sa yaay santul si, sa papa santul si, yow doom ja boo ci juddee doome lan nga?
Jaag Jaag.
Ñu ne la doome xaraam.
Ah, loolu de moom xoolal Sénégal yëpp la ko boole moom.
Waaye ki ko doon wax moom lan la moom? Ki ko doon wax moom lan la?
Ah mais
Moom Wade la sant ko, moom Wade, moom Wade la sant de.
Barki
Moom Wade la sant.
Moom doomu
Doomu xaraam bu mag, doomu xaraam bu mag bi.
Non, ñii dañoo yem, barki alxuraan, ñii dañoo yem.
Non, doomu xaraam bu mag bi moom la. Moom santul si, santul Mbàkke.
Barki salaat fari Sénégal moo
Doomu xaraam mag moom la di.
Ay dégg nga waa ji ci boppam.
Xam nga Xam nga jaag dañ ne la waxkat dina wax a wax ba làmb taatam ne di sama bos.
Moom sax doomeeraam la jàppe ba mu ne.
Waxkat dina làmb dina wax ba làmb taatam ne bii di sama bos moo dal waa jooju.
Léegi léegi beneen maire bi ñëw Kona beneen maire APR bi ñëw mu ne
Ah.
Ah.
Ñaari doomi sëriñ laa xam ñoo xam ne dañoo gaañu ci guerre te woon du woon guerre bu Sénégal. Seydi Hadji Malick ba mu ñëwee, tubaab bi ñëw laaj ko ay ne ko dañoo bëgg ñun yóbbu, daf ne leen man awma ay taalibi, awma ay ñu muy ay esclave yu may joxe, ay taalibi laa am, du ma leen yóbbu. Sama njaboot ak bopp nag mën naa ci désigner ñu dem. Ci la désigner ab taawam mu dem, mu des France. Maam Cheikh Rafal désigner doomam mu dem, ca la des sa guerre ba. Kon boobu ba tey laa wax de. ba fii may wax ak yow, dégguma Sénégal lu xew ñu ne lii doom sëriñ ko jiite ba mu dee.
Ñooñu dañoo maandu woon.
Sëñ Cheikh sax ba muy jiite révolution laa la wax de, di jéem a changé, di jéem a contrer ak Senghor pour mbir yu baax, gars yi ñoo doon wàññeeku ci ginnaaw di ko jaxasee ak Senghor pour mu jàpp ko, pour mu def ko ni mu def Mamadou Dia.
Wallahi billahi.
Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane mii bu dul woon ak li nekk ci sëñ Cheikh ba ñëpp xam ne sëñ Cheikh kuñ waajal la, kon Senghor sànk ko.
Ay.
Ca la opération Moussa Dine amoon ba Senghor rey ci ñooñ. Kon tey gis nga àddina, histoire, ñun histoire dañ koo jàngal. Tey duñ nekk ci domaine boo xamante ne ji dañuy toogaat naan ay non, diw moo def lii ak diw moo def lii, waaye mais kuy waxal dëgg tey waxal Yàlla, ah nga xam ne Moustapha waa ji booy Moustapha mi mas ngaa dégg Ousmane Sonko yëkkati kàddu gu ñaaw jëme ko ci kilifa, waxuma laa nag di ko jëmale ci Moustapha te moonte.
Booy Moustapha kay ngay wax. Jamais.
Kona.
Ousmane.
Carrément diw mi yoonu njaalo ko fekke woo ko. Man sëriñ boobu naa la topp nga dugal ma safara.
Nga dugal
Du ma la topp ba may dugal safara parce que yow doo naaw féq nga.
Comprendre leen ko rek tool booy.
Képp ko mën a wax naaw féq, sama waajur sax bu ko waxoon man ka naaw féq nga, tegu woo ci yoon.
Tool yi moo booy, da ngeen koy comprendre rek.
Ah na lu ñu wax barki démb Ndiaye, non, barki démb dañuy wax benn wax. Man dama am ay taalibe yoo xamante ni dañoo ko liggéeyal jamono yee ci ginnaaw. Dafa ndànk ma wax la grand ba seere benn affaire. Taalibe yoo xamante ne samay gaañ lañ doon nañ ko liggéeyal jamono yee ci ginnaaw. Lu ñu wax fa ne pas seen conférence de presse bi, Kii sëriñ bi ñu muy liggéey loolu lépp amu kum ci liggéeylu gratuite. Feni kese. Gars yi dañoo liggéey ba seen xutu xatay na traite.
Kenn fayul.
Dugub sax duñ ko gis, dugub.
Waaye ñun ci Sénégal lañ dëkk.
Mu naan dañ leen di liggéeyloo.
Tool yi gratuit.
Kenn gratuit. Seen confrère loolu la paa yi waaj doon wax, waa ju mën a fen jooju. Borom verre yooyu. Takk ab bultu fa maire bi toog si wetam.
Gaay yi di ay fenkat. Ñun xam nañ ne ñoom gaay yi dañuy fen, ñoom seen jëm bopp xam nañ ne di fen.
Di nga sëriñ su ndaw si ku leen moytuwul, barke salaatul faatiha dañ la boole dugg yow yi ñaay ñëpp ngeen ànd dugg jaxanama. Lu leer laa
ku leen moytu, déglu ma, di nga perte sa yaay.
Ñu ko yóbboo ci Téere mag ñu njëkk ñi.
Perte sa papa. Perte sa liggéey.
Alaaji maam Alaaji Malick, Sëriñ Touba.
Perte yow man xëy yii de laa la ko wax de, ku leen moytu yii di moom di nga ko perte moom.
Sëñ Fallou, ñooñu ku leen toppul fekke wuñ seen jamono de, waaye ku leen toppul tëjji seen lañ seen kii lañ mët ko.
Sama fullaay bopp laa
jëmale àjjana moo gën a gaaw.
Ne cëpp Tiwaawan.
Waaye ñii baax na.
Xool ña maandu ma nuyu leen, ña maanduwut sama yoon nekku ci ñoom.
Moom ñi di wër xaalis, ñi xaalis lañuy wër, xaalis lañuy wër. Yoo xam nga ne kii baayam, xam nga ne kii jëw na baayam de.
Ku maanduwut sama yoon nekku ci yow.
Kona xam nga ne kii jëw na baayam de.
Jëw na ko moos.
Jëw na Al Amin, Al Amin nit yabu ko woon.
Mu dégg jànjooru jor de.
Al Amin nit yabu ko woon, barke nan Mustafa, al nit yabu ko woon.
Salaatul Faatiha xam na ne bu doon jamonoy pa waxu ba.
Abdou Junior nit yabu ko woon.
Amul ma dem te ñëw laa la.
Gouvernement mosu koo yab.
Yow.
Te du siboorul kenn.
Lii bu doon jamonoy Alamine dina dégg lu tàkk te du fay moom mi.
Di ñëw bëgg a doon milliardaire, bëgg a doon milliardaire si kanamu nit ñi. Ñi dañuy fontu rek.
Sa weeru ñaaw yi ci ñoom ñu yàpp foofu.
Ñii sëriñ si état moo war a nangu seen suuf si ñu yor yëpp, amul ñu njariñ réew mi, seen poche lañ koy def. Bu fekkoon dañuy suqal réew mi, bu réew mi ñàkkee.
Réew mi barke Rasulaay dana war a falam mandari sax, benn mandari moo xam ne lépp lay
Non, damay tàng sax kii nu mu tudd, sëñ Muntaxa bi muy joxe 200 millions yi, moom mi fu mu nekkoon?
Kii de bu ko état yaakaar du daje.
Am na xaalis, am na xaalis, jox nañ ko suuf, suufu Sénégal nga jël ko yor suuf hectare du jeex. Fan la nekkoon bi ñuy joxe, bi ñu jox 200 millions yi si Covid bi?
Kii 300 francs.
Fan la nekkoon, fan?
Kii mosu joxe 300 francs ci réew mi.
Moom moo tax 100 francs am du génn la la wax sax du ko def, onk sax nay na koo def. Ñu fontoo nit ñi fi naan ay nangam sangam parti parta, dañu dimbali ñii.
Waaw.
Dañuy gën di torox rek, barke nalum sax dañuy gën di torox.
Yaa ngi am.
Rek. Sama gars yi, maa ngi di jaajëfal, xam nga julli ji gars yi. Ziar naa, jaajëfal naa leen bu baax a baax.
Merci beaucoup, kontaan nañu.
La ma logoon lépp wax fa yàgg war koo yàbbi, yàbbi naa ko. Maa ngi doog a fi.
Bilaay, merci beaucoup. Diop, naka mu, yaa ngi jàmm? Noonu la mas di demee de. Nit ñi ñoo war a yeew. Delloo siwaat seen xel ci Yàlla. Xam ne Yàlla moo leen sàkk, moo leen bind, moo leen rey, moo leen di wërsëgal. Amul ku yor wërsëg, amul ku yor nattu yi, amul ku yor balaay, amul ku moom aljanna, amul ku moom safara. Kon ku la ko dig yii nii, ku la ko dig fan la koy jëlee? Bàyyi leen caaxaan yi. Maxtaar, yow da ngay def lu bu bon sax. Tey sa micro bi, ok. Kon nu nit ñi delloo siwaat seen xel yi, am na yoo xamante ne ji ay caaxaan la de. Yow seen bi mun laa garantir ndékki, añ, reer, mun laa garantir doo mun laa jox nga lekk, mun ta faj sa papa, mun ta faj sa yaay, mun ta def dara. Après mun la moom moo la dig aljanna nga nangu. Bàyyi leen caaxaan, aljanna du noonu, aljanna du ay caaxaan. Ah. Aljanna yonent yi sax dañ cee kii rek, dañuy espérer te ñoom defuñ benn bàkkaar. Yonent yëpp aljanna lañ jëm, waaye leeru leen ba xam ñoom nekkuñ ci naan lii de, xam na ne aljanna lañ jëm parce que Yàlla leen ko dig. Waaye seen ak maandu dañ naan yàlla nañu Yàlla jéggal, yàlla nañu Yàlla yërëm, ndax xam Yàlla, Yàlla ku xam doo ko fooye. Ku yaakaar ne nag martabam doomu aadama da ngay xool nii rek Yàlla tabbal la garaat. Garaat suñu borom dañ koy liggéey. Gis nga armée boo Boo fa demee pour nga nekk un gradé, da ngay liggéey pour nga nekk un gradé. Grade waliyu, grade xutbu, loolu da ngay liggéey, Yàlla tabal la ko. Kenn mënu ci dara. Yàlla moom ku ko liggéeyal mu fay la. Amu ci sentiment. Daf ne ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Waxut ki gën ci yéen Si la sant, waxut ki gën ci yéen Ñas la sant, waxut ki gën ci yéen Njaay la sant, Jaxumpa, Jeeju, moom yoonam nekku ci. Ki gën ci yéen daal mooy ki gën a ragal Yàlla. Bu ngeen teewee sama kanam, seen doom yi yitteelum, seen alal yi yitteelum. Xamal lan moo ma yitteel? Seen xol yu sell yi, jëf yu sell yi, xol yu sell yi ma yitteel. Est-ce que ku xolam sell dina taxaw jàkkaarloo mbokkam jullitam, jokk ko waax zil te nga rafetal, dégg nga de, nga rafetal jëm ci moom. Illaa man azada, ku ñaawal, ilayka, jëmee ci yow, même koy ñaawal jëmee ci yow sax, yonent moo la sant nga rafetal jëm ci moom. Kay kon yow boo ne kilifa diine nga, da nga représenté loo xam ne dafa jege yonent bi, da ngay yoroo melokaanam. Illaa man azada, ku ñaawal, ilayka, jëmee ci yow. Mu teg ci lan? Wa kulil ak ngay wax dëgg, wala ala nafsika, donte sa bakkan da ciy des. Parce que xam na ne ku dëgguwut munoo jokk, ku dëgguwut munoo rafetal, ku dëgguwut munoo def jaamu Yàlla gu dëggu. Parce que dëggu dafa bokk ci kenooy. Gis nga ceddo yi sax dañ leen daan nawee dañoo dëggu. Bu njëkk bu la benn ceddo waxee, da ngay xam ne ceddo bi lim la wax da koy def. Parce que moo tax bu gaa yi daan dénk di dénk ñoo xamee ne parfois duñ nekk sax ay jullit, mais kàddu gi ñu la tegal, ala kulli àll danañ ko respecté. Am na pacte de guerre yoo baari yuñ sacrifié ay nit, xasoon signé ak seeni morom ne man duma la daw, joxante nañ rendez-vous pour xeex, danaa dem ba rendez-vous bi mat. Kon na bàyyi yi mu nekk ni ab sëriñ day génne kàddu gu rafet, ab sëriñ day am sutura. Man satara musliman satarallahu fi dunya wal axira. Yàlla nee na ku suturaal benn jullit benn la la wax de, naa la suturaal addina.
Mais lan la Yàlla wax ni bu di lan la Yàlla wax naal bu nit dee nodd nga déglu nodd gi da nga war a noppi, te yaa ngi nii di wax avec ça nga ni gëm nga Yàlla.
Loolu Yàlla waxu ko, dañu sopp bu ñu nodd. Fan la ko Yàlla wax?
Mais da nga war a noppi. Non, da nga
Fan la ko Yàlla wax?
Dafa naan.
Yéen xamu leen.
Non, non, déglu, déglu, tëj sa micro, tëj affaire, may ma. Fan la ko Yàlla wax?
Non, da ngay déglu, sànq ba tey yaa ngi raté.
Waaw, fan la ko Yàlla wax léegi kay? Da ngaa wax ne Yàlla ko wax.
Non, da nga Xoolal, bi ngay wax dañu tëj sa bi ngay wax.
Fan la ko wax? Non, dama la laaj, yow yaa dugg samay parole.
Non, bi ngay wax dañu tëj sa
Joxuguma la temps de parole de, déglul, déglul, joxuguma la temps de parole de.
Xoolal, man Non, fii du lii du sa live.
Mais dama ne la, fan la Yàlla wax li nga wax? Waaw, fan la Yàlla wax li nga wax?
Lii du sa live, da ngay
Waaw, yow yaay waxal Yàlla di, yow yaa ne léegi da ngay waxal Yàlla. Waaw, léegi fan la ko Yàlla wax?
Mais déglu, mais da ngay déglu.
Déglu ko tuuti rek, Kona, may ko tuuti rek, Kona, may ko tuuti.
Non, da ngay déglu parce que man.
Waa, li nga wax nii, fan la ko Yàlla
Non, de xoolal, da ngay tëj sa Non, da ngay déglu.
Waaw, léegi fan la ko Yàlla wax? Non, du ma la déglu, yow yaa ma dagg, yow yaa ma Na jërëjëf. Waa, li nga wax, fan la ko Yàlla wax?
Non, bu ma dee fen rek, sa papa day duulal, day duulal Yàlla.
Moo tax amoo xam-xam, dégg nga li ma doon wax nga nii. Genre yi ñoo topp sëñ bi.
Parce que yow yaa nekk Yow yaa ma jëkk a wax da ngay duul.
Sa baat yee leerut.
Moom saaga argument
Mais yow yaa ma jëkk.
Saaga rek lañ mën, saaga dong la mën. Li nga wax, fan la ko Yàlla wax?
Non, man ba tey. Saagaw ma, yaa ma jëkk a wax ni da yaay fenal Yàlla.
Moom dafa wax. Non,
Ah, parce que li ma la wax bu dee.
Ndax Yàlla nee na moom du tooñ te dafa xaraamal kuy tooñ. Jeex na. Kon yow kay bu dee li may wax da nga ciy gis sa bopp, da ngay dem wax sëriñ bi ne ko ñëwal nga jéggalu suñu borom, parce que Yàlla yow ngande woo ci kanamam. Gis nga sëriñ si bu yomal xaamee ngeen xam ne sëriñ du ngande ci kanam Yàlla, Yàlla dara rëyut ci moom.
Mais Kona, nga baal ma de, waaye kii munoo wax. Kona, kii munoo wax. Kona, xam nga nit avant ngay gëm Yàlla rek, maanaam avant gis nga rëy bu nekkee si nit rek gëm Yàlla amatu fa.
Vraiment.
Parce que te kii dafa rëy benn. Ñi mu àndaloon dañoo rëy. Léegi ñaareel bi mooy moom conférence la woote, waxul conférence de kii de religieuse de, conférence de presse la wax. Conférence de presse. Pour am lu muy jàllale, woo journaliste yi pour am ku muy tontu. Ki muy tontu nee na ay njabootam ñoo ko saaga. Ay njabootam nag ñu jël leen di leen teqaleeg kooku noonu jaar fu bona bona bon. Léegi njabootam yooyu tontu ko. Ñu ne non, ormal leen sëriñ bi. Kii kenn xamu ko woon. Barki sëñ Bamba, ki Yàlla sax fàtte woon na ko. Patriote ñoo ko may buzz. Man kii maa ngi koy doog a gis. Kii fan yii laa ko commencé gis, xaw ma turam, man xaw ma turam. Man après man benn instant laa dugg nag di topp, parce que man Moustapha mi moo ma si jaaxal na, man dafa am ku ma si naw, am na ñu ma si sopp, am na si intellectuel man bu may déglu di ko imiter sax parfois dama koy xool rek ne oh, intellectuel a ngi nii.
Moustapha yi ak ñu bëri tubaab.
Bay dañoo bëri ay intellectuel, dañoo bëri ay ñoo xam ne billaahi wallaahi wa taala man ñi ma si xam. Mais nag man ñi ma si xamul nag ñoo. Aleykum salaam.
Yéen ay doomu, ma ne yéen ay doomu biiral ngeen rek ki ngeen di wax ni.
Ah waaw, baax na, jërëjëf.
Seen day tepp lii.
Jërëjëf Aziz. Aziz yaa baax. Loolu rek nga ñu mën a wax. Sa papa lii la jàngal bi.
Waaw, kii bu ko wàccee bàyyi ko ñu tàngal ko ba mu tàng.
Non, jëru ko, jëru ko Diop.
Waaye yow bàyyi ñu jox ko mu yóbbaale.
Non, jëru ko Diop, daa am loo xam ne énergie bu yàqu la. Lii la ko kenn ku nekk ne sa papa yare noonu ngay. Noonu ngay. Ah, sëriñam moo ñu saaga, moom danañu saaga. Sëriñam nee na ku ma wax dinaa ko dugal ba sa xuur baay, sa xuur maam. Ay lii kay bu nu saaga wàcc na.
Salaamaaleykum.
Jëf ju rafet ak wax ju rafet moom dañ cee mënul lu bari.
Mënul di lu bari.
Waaw, mënuñ ci lu bari da wax ju rafet ak jëf ju rafet. Waaw. Xam naa Non.
mënul di lu bari.
Salaamaaleykum.
Ñi saaga doole ma ay salaam wa rahmatulah.
Ñoo man ñoom laa jëkk a dégg famille bu sulli nit ku ñu suul ba pare da naan seen tooli baay la. Xamoon nañ ni ñoom seen àq bu yàgg yàgg dina ñëw ñii. Ñu ñëw duggati ci politique bi muy woote ay vulgaire violeur yu kenn xamul, affaire yu ñàkk fayda yi ngay taxaw naan kilifa diine nga, ay nit di la topp.
Après nga delloo dégg nga.
Nga war a wane un bon exemple ci penc mi, ci jeunesse bi, ngay toog di wax wax yu bon. Man mënuma comprendre lii sax. Man na nga toog ba jëkka nga ne man bu dee sëriñ nii la demee, man teemaa dem. May leen jàmm quoi, nekk ci leneen.
Ay sa tout boy, waaw.
Waaw, maa ngi leen di ziar.
Delloo ziar bu wér.
Maa ngi leen di dégg sànq ba léegi daal, maa ngi toog si suuf di leen déglu. Mais en fait li ma am na yu bari yoo nga xamante ne yéen a ko fi wax, mais d'accord ma ak yéen, te am na ñu bari ñoo xamante ne duñu mës a d'accord ak yéen.
Am nga ci droit.
Parce que Sénégal bi nga xamante ni dañu nekk, dañ ko bokk quoi. Te ku nekk dafa am pas-pasam. Xam nga jël pas-pasu jàmbur di ko wili pande.
Kan moo fi wili pande pas-pasu jàmbur?
Yow bu ko wàcc.
Non, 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 non,
bu ko wàccee kii da nga koy déglu mu wax ba pare.
Zou, Zou, Azu, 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 yéegu, yéegu. Yéegu Zou, jàpp ci rek, jàpp ci. Jàpp ci, jàpp ci. Ba bàyyi tuuti rek, dimbali ma.
Pas-pas daal mooy daal yow daal da ngay jokk si kenn rek daal, ñoom daal jokk daal mooy na nga dem si kooku ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Te it bu ngeen demee di xëccoo léegi léegi. Waaw, ay ci ñëw na. Na dugg si.
Non, non, Zou, aj ko, aj ko, aj ko, aj ko, jàpp ci rek, jàpp ci. Jàpp ci.
Yëgal ko mu naan pas-pas. Moom xamul.
Sëriñam lay humilier nii ba.
Non, moom xamul luy pas-pas. Na dugg si.
May ko tuuti, may ko. Ñu ay borom xel lañ. Li laa war a ajal ma ko waaye. Zou, jàpp ci nga ajal ma waaji.
Da ngay seet lii rek.
Zou, yéegal ma waaji waay.
Azu, yëgalal waa ji anam. Ok, waaw, baax na. Mi ngi noonu, mi ngi noonu tout waaw.
Boy, bu boy mi ngi ñëwaat na, jël leen.
Ok, merci beaucoup. May leen ko nag, may leen ko, tëj leen seen micro, ngeen may ko tuuti.
Déjà ki ma wàccee yow moom, gëm naa ne soo yoroon caabi àjjana moom du ma dugg, keneen tamit du dugg.
Non, bul dugg ci débat boobu, nañ dugg ci débat bi nga nekkoon rek.
Waaw, yéen kenn du si Safara laa leen
Non, saa yi bàyyi ma continuer, bàyyi ma continuer, bàyyi ma continuer. Ma ne
Waaw, Azu.
Tey waxtaanu àdduna, waxtaanu àdduna rek, waxtaanu àdduna rek may wax loo xamante ne arrangé wu la, nga jël ma ne ma bépp ci suuf, ça veut dire que ne yow déjà tollale woo ba pare.
Azu, may ko mu yeggali, waaw, ñëwal. Bu dugg foofu, foofu ay tontante lay indi.
Di Sëriñu jàmm.
Mën na laa wàcce waat.
Non, saa yow nag
Demal ci débat.
Waxal li ngay wax balaa may wàcce waat.
Yow rek yaa fi wax.
Waxal li ngay wax nga
Xam la mooy problème bi? Xam la mooy problème bi? Gis nga yéen a ngi def loo xamante ne nii déjà xamoo leen ko, parce que yow déjà yéen a ngi am na kenn ku wax léegi dara ci sëriñ bi, nee na moom xamul sëriñ bi, mu ngi koy doog a xam, da ko sax fàtte woon ne kii Yàlla fàtte na ko sax, ce qui veut dire que ne moom kooku mu ngi wax ci koo xamante ne xamu ko.
Bàyyil caaxaan. Bàyyi sa caaxaan.
Non, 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 Sonko tëj sa Sonko point, may ko, may leen ko.
Moo leen gën a nekk taalibe Cheikh pur, mais dëgg dëgg rek ay dëgg.
Xam nga xam nga xam nga man Xam nga Xam nga xam nga
Bàyyi leen caaxaan yi.
Waaw, Sonko point, jàpp ci jàpp ci waay, jàpp leen ci, jàpp leen ci tuuti.
la mooy problème bi? Xam nga la mooy xam nga mooy problème bi? Gis nga, xam nga lii nii la moo ci doy waar. Xam nga li ci doy waar mooy mooy en tant que ay Sénégalais déjà ànduñu, maanaam bokkuñu li ñu ànd, li ñu gëm ba pare mënuñu waxtaan.
Nañ ko déglu ba xam
C'est que danger bi déjà foofu la commencé tey. Yéen
Bokkuñu luñ gëm ba sa sëriñ di saaga suñu sëriñ.
Non, may ma tuuti, Azu, may ma, Azu, may ma.
Doo ma déglu nag moo gën.
May ko rek.
Waaw, léegi man maa wax ñëpp ñu tëj seen micro, may ma tuuti. Azu, may ma.
Xoolal, lu ma bañ a bañ a bañ a ànd ak yéen, war nañ mën a taxaw waxtaan.
Waaw, man naa la laaj, mën naa la laaj benn laaj.
Non seulement, mais saa yi bàyyi ma continuer, non seulement.
Non, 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 li nga wax ci laa lay laaj, après nga continuer. Man dama lay bàyyi nga continuer. Man maa la wax ñu yëgal la pour nga ñu débat bi neex quoi. Waa léegi mën naa la laaj. Ok, ñu wutee ay pas-pas, mais benn pas-pas bi ñu bokk mooy diine l'islam. Est-ce que diine l'islam jooju may na nit mu taxaw jàkkaarloog papa jaamu joo xam ne daf ko wax ko mu koy traité de violeur? Bu dee kenn ku nekk de déglu rek, bu dee kenn ku nekk day respecté pas-pas jaamuram, déglu rek, bu dee kenn ku ne day respecté pas-pas jaamuram, Moustapha Sy moom, Moustapha Sy mii moo njëkk a traité, moom moo njëkk a saaga wala moom la njëkk moom la njëkk, moom moo mujj saaga? Kan moo njëkk a saaga? Waxalal Yàlla nag te Yàlla tax, moom moo traité bàyyi jàmbur de vulgaire violeur, ndax war na ko?
Way Tafa mi moo njëkk a saaga.
Moo saaga, est-ce que saaga war na ko? Ak fan la Yàlla wax ne ku la saaga amoo droit fay? Fan la ko Yàlla wax?
D'accord, léegi mën naa tontu.
Waaw, ñëwal.
Léegi yéen ngeen ne sëñ Moustapha moo wax loolu noonu.
Ah, moo ko wax kay, bu la neexee tegale vidéo yi.
Waa léegi Ousmane Sonko moom mi nga xamante ne yor làmminam ak ay tànkam ak gémminam ak noppam, lan moo ko teree yéen mënoo leen bàyyi Ousmane Sonko tontul boppam? Yéen yéenay kan? Yéen saaga ñu seen baay, saaga ñu seen ndey, Ousmane Sonko lañ saaga. Pourquoi mënoo leen bàyyi Ousmane Sonko tontul boppam? Yéen yéenay kan ba koy tontu? Te wóor na ma yow mi taxaw fii di wax sama saaga sa baay doo ko.
Yéen kii dof la, yéen kii dof la. Bàyyi leen kii, kii dof la.
Yow waa ji loo bokk ak moom? Non, waxal, yow waa ji loo bokk ak moom léegi yow?
Yéen yéen
Waa ji loo tax bu ma kattee sa ndey nga mel ni omelette bu ñorul.
Dëgg borom bee ko moom.
Waaw, vraiment.
Dëgg.
Moom de li nga ci boole moo ci boole saa bi.
Mais Kona, yow yaa ngi ko laaj ci lii, moom mu daw ci Ousmane Sonko. Yow aussi lii nga ko laaj, du ci tontu.
Parce que li ma ko laaj, moom li mu bëggoon a argumenté affaire dafa yomb de.
Non, yenn yi caaxaan la. Yenn yi caaxaan la.
Moom li mu leen di jéem a dugal soo ko laajee, soo ko laajee le fond du problème mooy sëriñam bi mi nga xam ne moo tooñ lay bañ a tudd tooñ gi.
Wax dëgg Yàlla, xaw ma
Xam nga tey mënoon na ma tontu de.
Bàyyi leen di wax sëriñ bi taxawee nii, bàyyi leen di wax sëriñ.
Waaw, boo booy Tafa mi nga xam ne moom booy Tafa mi mu wuyoo.
Moom mi dugg fi sànq gënu ma nekk taalibe Cheikh, mais dëgg bu jotee dañ koy wax. Dëgg bu jotee dañ koy wax.
Ah, xam nga booy Tafa mi même tuddee Sonko point ma am lu la
Moom mi fi génnee sànq gënu ma doon taalibe Cheikh, mais wax ji dafa ñaaw en tant que kilifa.
Ok, xam nga Tafa mi, xam nga Tafa moom li ma nga laaj su tontoo danaan.
Maa ngi nuyu waay.
Ñu ngi lay fay. Booy Tafa bu def demande jël leen.
Salaamaaleykum.
Ay salaam.
Loo koy kii jaar, loo koy jaar jaar.
Non, Touré, yow boobu tout booy doo yëgaat de, parce que yow ay wax dof rek nga yow. Maa ngi la laaj nga tontu woo ma di ñu saag. Kii bu ñëwal xaw ma bu nan.
Salaamaaleykum.
Ay salaam.
Ndiaye, maa ngi leen di nuyu ak panel bi yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Bal ba takkana yaay Fatima, dinañ ko dóor, dinañ ko gaañ, dinañ ko rey, dinañ ko taal. Xam nañ fu muy liggéey, xam nañ fan la dëkk, xam nañ heure bu muy xëy, xam nañ heure bu muy wàcc. Du samay kaddu nag, taalibe Serigne Moustapha Sy ñoom ñoo ko xamle. Gannaaw bu ñu jàppee yaay Fatima, dugal leen seen groupe WhatsApp, saaga ko saaga yu métti, def ma noonu, def noonu Lamine Dar, def na ñeneen ak ñeneen. Léegi nag jéggi nañ loolu, ñu ngi menace de mort yaay Fatima, te dañ ko tekku tekku yu rëy rëy rëy. Audio yi ak appel yi yor nañ ko dee, te enregistré nañ ko, te ñu ngi ko yoree. Ñu ngi adressé directement nag Serigne Moustapha Sy la ñuy adressé, parce que say taalibe ñoo génn def menace de mort. Yow la ñuy adressé directement. Ñun ay taalibe lañu, say njaboot lañ, si lañ bokk. Yaay Fatima mi ab tijaan te gan gënu koo doon ab taalibe. Man noonu, keneen ak keneen naka noonu. Serigne Moustapha Sy mu Al Amin la ñuy adressé directement, parce que say taalibe nee nañ dinañ jàpp yaay Fatima, dinañ ko dóor, dinañ ko rey, dinañ ko gaañ. Ne touche pas yaay Fatima. Lépp lu ko dal nag, taalibe Serigne Moustapha Sy mu Al Amin ñoom ñoo ko ko teg, parce que ñoom ñoo ko wax. Ñoo ne yaay Fatima, lépp lu la dal ñun la. Tekku yi bu daan si man rek la yam, amul problème, parce que man chaque jour ngeen tekku ma, chaque jour ngeen menace de mort, parce que nag da ngeen maa xamul. Boo leen xama man fu ma juddoo ak fu ma yaroo, seen yii man yëngalu ma. Ay góor yu yambar, ay góor yu ñàkk a fayda, ay góor yu ñàkk a personnalité, ñu war a simmi seen tuba yi, waddoo sër, takk ay ser, daal di laal ay kirisaar yu baax, puudaru, daal di pose ay xeef. Ñooñ ñooy woo yaay Fatima di ko menace, parce que góor boo nekk góor dëgg, menace doo ko def. Asanu maanaam ngay woo jigéen di ko menace, nga ne di nga ko rey. Dañuy jël témoigner opinion nationale, internationale. Taalibe Serigne Moustapha Sy Al Amine ñoom ñoo taxaw ne dinañu rey yaay Fatima. Attention nag, lépp lu ko dal taalibe Serigne Moustapha Sy la. Tey yéen taalib, boo leen amee li ngeen di wax, da ngeen di wax seen Serigne dëgg. Seen Serigne moo tooñ. Je défie quiconque, génne leen ma benn vidéo wala benn audio wala benn écriture bu Ousmane Sonko musul wax Serigne Moustapha Sy dara. Musul am. Ousmane Sonko lan la def Serigne Moustapha Sy Al Amine? Ousmane Sonko lan la wax Serigne Moustapha Sy Al Amine? Man wax ji dama ciy pare woon. Pare woon man, dugal ngeen ma seen groupe WhatsApp, menacé ma, wax leneen leneen, mais da ngeen maa xamul, loolu moo tax. Léegi nag jéggi ngeen foofu di menacer yaay Fatima, keneen di ngeen ko rey, parce que xam ngeen fan lay liggéey, xam ngeen ban heure lay xëy, xam ngeen ban heure lay wàcc, xam ngeen ban oto lay dawal. Kenn ki dem na sax ba tudd matricule oto bi. Waaw, loolu nga wax, nga ne yow xam nga matricule oto bi, xam nga oto bi nan la mel, di nga ko taal, di nga ko def nii, di nga ko def nangam. Attention nag, ñu ngi alerte opinion nationale, internationale. Yàlla nag rëbb na képp kuy yee fitina. Say taalibe Serigne Moustapha Sy Al Amine, bu dee fitina la ñuy jéem a yee si réew mi, dinañu xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk réew mi, te ñun ak ñoom ñoo dëkk si réew mi. Ne touche pas yaay Fatima. Te dañuy taxaw constituer bouclier devant yaay Fatima. Te boo leen nekk ay góor Yàlla dëgg, da ngeen jéggi jigéen, ngeen jàkkaarloo ay góor, te loolu mooy dëgg. Partagé. Te maa ngi alerte opinion nationale, internationale. Yéen, vous êtes qui? Boo leen amee li ngeen wax, jàkkaarloo ak Serigne Moustapha, seen Serigne, ngeen wax ko dëgg. Ñun ganoo leen ñu doon ay taalibe, déedéet. Te Serigne Moustapha Sy ëppale nañu tous, parce que ñun ay taalibe Serigne Moustapha leen, parce que si maamam la ñu jokk. Attention nag, menace moo tax saaga ak intimidation, lépp jéem ngeen ko, mujjul fenn. Léegi nag lenn moo leen dese: jàkkaarloo ak yaay Fatima, ngeen di ngeen ko rey, di ngeen ko corote, di ngeen ko daggate, di ngeen ko taal. Yéen a ko wax. Attention, seen Serigne bu toogoon yam si qaala Allahu qaala rasulillahi, kenn du ko wax dara. Déedéet, kenn du ko wax dara. Mais dafa wàcce foofu ñëw doon politicien, ñu wax la hoo nga daw laal sango sa mbalaan wajif, nga naan déedéet, man ab sëriñ la. Say taalibe génn di amer de nit ñi. Vous êtes qui? Ak koo mënta doon, bu génnaatee suba waxaat, ñu génn suba tonto ko. Bu génnaatee suba waxaat, ñu génn suba tonto ko, waxaat ko lépp luñ ko wax. Ousmane Sonko lan la mos wax Serigne Moustapha Sy? Je défie tous les talibés de Serigne Moustapha Sy, génnal leen ma benn vidéo wala benn audio wala benn vocal bu Ousmane Sonko mos a wax Serigne Moustapha Sy dara, benn kaddu bu ñaaw. Te Serigne Moustapha Sy toog na si basam, toog na si tantam, toog na si feneen ak feneen, wax Ousmane Sonko ba jéggi ko, ba wax ay njabootam. Yoon taxaw fi ne képp ku ma saaga, saaga naa ba say xuuru ma am. Attention nag, ñu ngi alerte opinion nationale, internationale. Lépp lu dal yaay Fatima, taalibe Serigne Moustapha Sy lañ. Te bés boo leen tuusee pepp karaw yaay Fatima, dina leen riposte, indi leen violence boo leen musul xam. Lu leer lañ leen tegal. Bés boo leen laalee, bés boo leen laalee benn pepp karaw yaay Fatima, dinañ riposte te dina leen andil violence boo leen musta gis si àdduna. Attention nag, réew mi ñoo ko bokk, te réew mi ñun ñëpp ñoo ci dëkk. Ay yambar ngeen, ay fakkamaan, ay vagabond, voyou, buujamaan, saay-saay. Amoo leen loo leen def di menacer benn xale bu jigéen. Mu ne leen jàkkaarloo ak góor yi, loolu mooy dëgg te loolu mooy yoon.
Ah, ab góor dem di menacer jigéen, góor yaay may ma ñeex war a tekk sa tubay dem waddoo sarbet, yow doo góor. Te sa numéro dinañ ko def fii, sa photo dinañ ko afficher, parce que dugg nañ sa profil WhatsApp, gis nañ la, xam na la. Attention nag, attention, fii lañ yemagum nag. Lu ci des dinañ ko souligner suñu point de presse, incha Allah, bu ñuy def partager.